Premier suur bi laay dal ci kaw waa ji.
Mais Bou Siteu tey def na mobilisation bu doy waar.
Non, tey li mu ci stade bi damaa tiit.
Laurent Ndiago.
Damaa tiit moom kay xam naa ne lonk lonk.
Bou Siteu am na Bou Siteu am na ngemb, waaye Laurent jàppul fu dëgër, Lamine.
Mais Lamine, combat bi métti na.
Combat bi métti na.
Combat bi métti na, Boucar Ndour.
Lépp lu wax signature rek fay nañ ko ci bëre. Lépp lu wax signature fay nañ ko, jox nañ ko gars yi ci bëre.
Laurent Ndiago.
Ku jël sa code doo perte.
Oh Laurent.
Dëgg la, da koo ñeme, da koo xas a ñeme.
Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Oh, caxabal na ko, daan na ko, daan na ko, jël.
Laa ilaha illallah.
Daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Mbër la.
Laa ilaha illallah.
Du comédien.
Laurent Ndiago def na exploit bu rëy.
Nee naa la du comédien, Lamine.
Deux combats, deux victoires.
Laurent
Def na exploit, très bien, Bou Siteu.
Waaw, ça c'est la sportivité.
Très bien. Lii rafet na.
Lii mooy sportivité, Lamine.
Lii rafet na, Bou Siteu.
Rafet na, Bou Siteu.
Bou Siteu def nga lu rafet.
Ndeysaan, def na lu
Lii mooy lambu. Lii mooy lambu.
Laurent Ndiago a marqué son empreinte dans l'histoire de la lutte.
Daf ko tenté. Daf ko tenté.
Daf ko tenté, xam nga yàgg.
Tenté na ko ay yoon yoon.
Ay yoonu yoon, ndeysaan.
Caxabal na ko, wéeru ko. Laa ilaha illallah.
Marqué na empreinte am.
Laurent Ndiago def na exploit.
Marqué na empreinte am.
Laa ilaha illallah. Champion la. Champion la. Mais kenn du Bou Siteu. Bou Siteu borom baax la. Lii laa bëgg. Parce que am na comportement.
Ñoom ñaar Ñoom ñaar sax, Lamine, lañu waroon fexe ñu ñëw si plateau bi ñoom ñaar.
Teel ma jëli leen.
Jëli leen, demal andi leen si plateau bi ñoom ñaar. Ndeysaan, Laurent Ndiago ak Bou Siteu. Laurent sukku na, ndeysaan, lamb la. Ça c'est le sport de chez nous, lamb. Deux jeunes, deux champions, deux gladiateurs. Mais comme je vous l'ai dit, Laurent Ndiago, ndeysaan, mu ngay prier. Marqué na empreinte am ci lamb, marqué na empreinte am ci lamb moom Laurent Ndiago, marqué na empreinte.